Mbokk yi seetaan Leral TV, ñu ngi leen nuyu baax, ngeen daan nuyoo saa su ne. Comme ni ñu ko waxee rek, reportage Tabaski ngeen àndal Sa Touba suñu micro. Comme ni ñu ko waxee rek saa su ne, dañoo dem marché Ocass bu Touba xool jaaykat yi, waaye nag dem marché Darou Manane bu Touba xool jaaykat tiise yi. Waaw, bu ñu jógee si jaaykat tiise yi nag, comme ni ñu ko waxee saa su ne, da leen koy faram fàcceel, ku leen koy faram fàcceel Sa Touba moom suñu Sidi Muxtaar. Ñu naa leen lépp loo xew si marché Ocass rek lañ leen ko indil. Kon nag suñu kii bu njëkk rek, élément bu njëkk, Sindidi Tissé la. Nee naan Sindidi Tissé ñoom la ñu àndal, dañuy xool yi reportage su Sa Touba foofu si Sindidi Tissé, daal dikkaat ci plateau bi.
Waaye barke borom Touba, soxna maa ngi si nii bëgg borom Touba, borom tissu yu rafet yi ci marché Daaru Manaan arène bu soobe, moo leen di présenté ay tissu am. Soppee sëñ Babacar Sow moo leen di présenté ay tissu. Macha Allah, gis ngeen ko, rafet na, yomb na, ko oyof na, neex naa sol. Sama client yëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaan ñu teewe ko ay déwén déwén yu bëri sa rafet fekki. Fi daal ku fi ñëw, macha Allah, di nga am tissu yu rafet. Wàññi nañ tissu yi, wàññi nañ tissu yi, gaaw leen ñëw. Ñun moom yéenay suñuy xarit, yéenay suñuy rakk, yéenay suñuy àndandoo. Ñoo ngi leen di sant bu baax.
Macha Allah, sama cat ak sama catu morom, gis ngeen yi tissu yu xeer yu baax ci tabaski yi. Képp ku ci bëgg rek, defal sa commande, foo mën di nekk ñu livré ko. Waaw, yu baax yi la ñuy jaay ci marché Daaru Marnaan, fi ñuy wax are bu soobe. Ñëw leen ñu defanteeg yéen yu baax ci tabaski gi. Waaw kay, ca ba muy moom.
Yéen ñi seetaan Leral TV, reportage Sindidi Tissé ngeen àndaloon. Bu ñu jógee Sindidi Tissé, dañuy dem foofu si marché Ocass bu Touba, xool nañu jaaykatu dàll yi. Waaye nag jaaykat dàll yi, boo xoolee li si biir, nee nañ client yi ñu ngi ñëw. Dañuy xool reportage su Sarr daal dikkat si plateau bi.
Tabaski gaa ngi ñëw, clients yi ñu ngi ñëw, te ñun tamit war nañu am xar ak leneen ak leneen. Yori soxna war nga am xar, jënd xar ak xar su mag, loolu lépp dañ ko war a def. Daal moom duñ ko jënd ak poset moom, loolu moom suñu yëf la, loolu moom duñ ko jënd. Waaye nag xaalis moo xaw a manqué, waaye clients yi ñëw. Xam nga Touba seen événement mooy bu desee 2 jours rek man ngaa xëy jaay xaalis boo xam ne doo ko def, mais bu desee fii ak 2 jours da nga naan événement sax amul, ndax Touba loolu lañ xam. Waaw.
Waaw, Serigne Modou Sarr am na solo bu baax a baax, comme ni ko jaaykatu daal di waxee rek saa su ne, client yi ñu ngi ñëw. Waaye am na beneen ci biir, dem nañu téer boobu si bi nekk 28, muy Papis Fessel. Papis Fessel nag di ñëwkat bu mag bu ñu ràññee moom it, comme ni ko waxee saa su ne, di ko déglu bi ñu dem seeti kàddu yi daal di kàddu.
Waaw, salaamaaleykum yéen samay cliente, samay client, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di ñaanal suñu waajur wu góor, suñu borom xaare ko àjjana te yeexe ñu ko, di ñaanal suñu waajur wu jigéen, suñu borom yàggal ko fi lool ba mën a fekk suñu njariñ ci barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf Papis, gis nañ client yi daa mel ni ñu ngi ñëw. Nan ngeen dundee koor lii tabaski gi?
Waaw, tabaski gi moom gis nga rek, sant yàlla bu baax, ñaw yi bëri na trop, macha Allah, ñu ngi sant bu baax a baax, parce que yàlla dogal na ne moom ñaw yi ren ñu ci bëri teel nañu indi seen programme, ñu nekk ci ba lii may wax ak yow ñu ngi ci, te incha allahu rabbi, ci kàttanu yàlla ak mbaaxam moom am nañ yaakaar ne lépp dina pare, incha allahu rabbi.
Mbaa li ngeen jël bëriwut?
Non, xaw nañ jël nag lu xaw a sakkan tuuti, mais teel nañ baare tamit aussi. Yàlla dimbali nañu ñu teel a xool suñ programme, xam ne liñ mën a ñëw tamit ñu jël ko, teel a programme suñ programme, teel a baare, ci lañ nekk daal.
Ren ban xeetu tendance moom lañ génne?
Waaw, ren moom gis nga tabaski moom jasneer la ci nit ñi daan faral di ëpp lu ñuy xotti, waaye ren jii moom brodé écassel bi moo doon tendance ci marché bi, nit ñi moom lañ jël, ñu ngi ciy def nag ay modèles yu doy waar, yu toj, yu toog, yu doy waar sax.
Daay modèle yu bees tàq ngeen génne ren de.
Waaw, gis nga ren moom comme d'habitude rek, comme niñ ko daan defee rek, téer yi moom day mel ne tabaski ñëpp ay raakaaju, ku ci nekk da ngay seet fooy fël di dóor sa yu nice, nekk ci li nga war a nekk, respecté say client rek aussi, parce que mooy affaire yi tamit.
Ah, gis naa tailleur yoo xam ne moom dañuy jékki-jékki dañuy jël ñaw jàmbur, buñ seenee client bi rek daal di làqatu. Est-ce que loolu yaa ngi koy def?
Non, yooyu moom yaakaar naa ñun dépassé nañ ko, parce que léegi Papis Fashion moom.
Jërëjëf Papis Vaisselle, ni mu ko waxee rek saa su ne, moom nee na ñëpp lay ñawal, bàyyiwu ci kenn, bàyyiwul ñenn. Nee na moom daal moom client yi moom ñu ngi ñëw normal moom, ni mu ko waxee rek saa su ne. Ñaa leen promo la, yéen ñi bëgg lii di promo tabaski, incha Allah ubbi nañ suñu porte. Numéro téléphone bàyyi noonu suuf écran bi, comme ni nga ko waxee rek saa su ne, 77 4 00 40 64, 77 4 00.
40 64. Ñu ngi ko seen noonu suuf écran bi. Dañuy dem seeti rek Buur Géwël. Buur Géwël moom lañ mujj interrogé, waaye nag bu ñu demee seeti Buur Géwël moom it ñu diglu ay kàddu daal dikkaat ci plateau bi.
Waaw, ñuy ñëw benn par benn rek. Waaw. Ah, marché bi de amagun benn jafe-jafe de, wax dëgg Yàlla. Waaw, benn jafe-jafe amagun, loolu xam naa tàngaay beeg yooyu noonu rek, xam nga loolu moom ni mu demee la moo tax ak nit ñi ni ñuy ñëwee ak yooyu rek, waaye nag sant Yàlla bu baax nag. Waaw, non, courant bi moom amoon na tuuti kii rek, waaye fexe nañ ba lijjanti ko ba mu ñëw rek comme ni ñu koy defee rek. Waaw, comme nii rek yaa ma gën a xam, toog xaar client yi. Non, daal yi moom prix bi yokku ñëw comme loolu la rek, waaye nag client bu ñëw daal daan maîtriser ak yow loo mën a yor daal daan fexe ba nga am daal. Xàccoo client daal moom c'est très rare lañ koy def. Waaw, c'est très rare lañ koy def rek. Client loo yor rek boo ñëwee ñu xool naxante yow ba defal la li nga bëgg rek. Waaw, noonu lañ koy doxalee.
Jërëjëf Buur Géwël, nañ ko moom lañ ko tëjee sax di leen wax ne ubbi nañ suñuy porte si biir réew ak bitim réew. Tabaski yi ñuy waajal, yéen jaaykati xar yi, jaaykati soble yi, ñoo ñëw si yéen. Incha Allah dinañ wàcc si terrain bi xool jaaykati xar yi, jaaykati soble yi. Waaye nag jaaykati pomme de terre ñoom ñu ngi si biir. Waaye client nag gis nañ marché Ocass xat na lool, waaye nag xat-xat lu nag lépp lu ko waral lu dul julli gi. Événement bi nag nee naa leen événement moom ñëpp ko bëgg, muy xale yu ndaw yi, mag ñi, waaye nag da see rawati xale yi, ndax sañse si xale yi lañ ko gisee, ndax ñoom ñaani déwénal saa su ne. Waaw, dañuy comme naa numéro téléphone bi mooy noonu suuf écran bi, yéen ñi bëgg ñu fekk si leen ba seen place rek, incha Allah ubbi nañ suñuy porte. Si ñu di tiisee nee naa ñoom dana ànd ak ñoom, nee naa leen lu ñëpp bokk lu ne ko nekk si Sa Touba borom lépp ak fépp. Mu ñu ko indiloon si plateau waajal tabaski. Incha Allah dinañ jox rendez-vous ak jaaykatu xar yi wala jaaykatu soble yeeg jaaykatu pomme de terre bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.